Salaamaaleykum sama gars yi, Ouz Africa la. Tey moom Ouz Africa moom dafa am affaire bu ko naqari, affaire bu ko jaaxal, parce que damaa gis fan yi ci internet bi di ko dégg tamit, ñu ni Jurbel dañ faa defar, dañuy utal ndaw yi liggéey, mais liggéey bi ñu leen utal mooy ay saretu mbaam dañ leen jox pour ñu tonni mbalit yi. Man may laaj, ci ban dëkk lañ nekk, ci ban réew lañ nekk? Parce que jëf ji dafa nekk jëf ju ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw. Lii tilimal sa askan mënu koo weesu, tilimal der bu ñuul mënu ko weesu, saaga saw xeet, man loolu laa ko mën a tuddee, mënu koo weesu. Parce que réew moo xam ne ñu yaakaar ci si ndaw yi ñu liggéeyal seen réew, amuñu leen lu ñu leen def mooy leen jox ay saret mbaam pour ñu liggéey. Maa ngi seetaan paa bi mi ngi taxaw ci benn bâche, nit ñi taxaw, caméra yi taxaw tiim ko, paa bi taxaw naan mbaam bi day am visite médicale par 6 mois, saret bi dañ koy utal visite technique, mu am carte grise, am ay signalisation. Mais xanaa saret bi balaa am carte grise am numéro châssis wala mu am numéro de carrosserie. Xanaa duñ ma dañuy jël xaalis jënd ko batterie, rof ko ci suufu saret bi, génne ko ay fil, mu nekk signalisation yi. Xanaa du loolu la ñuy wax de. Bu fekkente ni lii nii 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 moo tax ñi nekk université Jurbel bi di sonn si njàng, bu yóbbu ñu teel a bàyyi seen njàng, xool lu ñu def. Bu fekkente ni da ngay nekk université di jàng, sa waajur yi di sonn ci yow, sa mbokk yi di sonn ci yow, ngay yeewu fajar di def lu nekk, di jàng ba sa bopp bi di metti. Mais bu fekkee yow boo jàngee ba am say diplôme, yow ndaroon nekk lu dul conducteur mbaam, bi yóbboo nga bàyyi ko te xam ne da ngay sonn rek, parce que conducteur mbaam moom jaru njàng mu sori, dàq ak tée la. Kon nit ñi nañu bàyyi seen caaxaan yi, dañu bàyyi seen lii ñu nekkee. Am réew dañoo war a fexe ndaw réew bi di ko liggéeyal seen loxo. Mais réew moo xam ne du jugee ci ñu jugee ci bitim réew ñëw di leen liggéeyal, ndax lan? Amuñu xam-xam bi. Ndax lan? Amuñu ñu ko mën a def. Da nga yor ay gone yu ndaw tollu seen diggu doole, am xam-xam, war a mën a liggéey, war a mën a nekk ci université yi, jàng ba am xam-xam bu mën a jariñ seen réew, mais defuñu ko. Ñaata entreprise bi ñoo ñooy sampe ci benn dëkk, nga dox ay fan wala ay weer nga dégg ni waa dëkk ba baare nañ yoon wi, ñi ngi taal, ñi ngi marche. Ndax lan? Entreprise bi sampe foofu jëluñu leen dara parce que jëlu leen. Mais nañu waxante dëgg, nit mënu jël xaalisam investir ko ci dara pour liggéey ci waa dëkk boobu la entreprise ba soxla, amuñu benn borom xam-xam wala amuñu ay borom xam-xam yu ko mën a mate. Mais borom entreprise bi day dem uti ñu am xam-xam, xam-xam bi ko mën a liggéey, ñu liggéey ko. Léegi waa dëkk boobu ci li ñu mujjee mooy jël si ay nit ñu nekk ay gardien wala ñu nekk ay balekat wala ñu nekk ay aide yoo xam si dañuy dimbali ñooñu. Gis nga, am réew boo bëggee dimbali say ndaw, da ngay fexe say ndaw jàng, da ngay fexe say ndaw am xam-xam. Loolu mooy dimbali am réew. Ñi nekk ci internat yi di jàng, bu ñu paree dañoo war a dugal seen loxo ci liggéeyu réew mi. Ñi nekk ci université, bu ñu jàngee pare dañoo war a dugal seen loxo ci liggéeyu réew mi. Ñi nekk ci daara yi di jàng, bu ñu paree dañoo war a dugal seen loxo ci liggéeyu réew mi. Lan moo ko war a mën a maye? Mooy nga fexe teel a jël borom xam-xam yi fi nekk ku si néew bala leen fee Yàlla jële, nga fexe ut benn espace bu yaatu, dugal leen fa, ñuy jéem a di defar ci seen loo xam ne seen loxo lañ koy defaree, boole leen ay boroomi xam-xam, ñu tàggat leen ba ëllëg ñi jógee ci internat yi, ñu jógee ci université yi, ñu jógee ci daara yi, mën a dem foofu renforcer ñooñu, nekk ay boroomi xam-xam. Ñun tali dañ ñu koy defaral, nee nañu mënuñu ko. Stade dañ ñu koy defaral, nee nañu mënuñu ko. Terre bi sax, ingénieurs yi jógee feneen ñoo koy def ñun, parce que nee nañu mënuñu ko. Ndax lan? Dëgg la, mënuñu ko parce que ñun jànguñu ñu ko. Nañu bàyyi sunu caaxaan yi nekkee. Am réew, waa réew ma ñoo koy defar. Am réew, ndaw yi dañuy am xam-xam, dañuy jàngi métier, mën a am xam-xam. Buñ leen joxee poste ñu mën koo assurer, mën koo liggéey, ndax day fekk lii jàng nañ ko. Waaye fekk koo xam ne xamoo dara, nga jël benn poste bëgg koo jox ni ko liggéey ko, mënu koo liggéey ndax amu ci xam-xam. Far force meneebar lay mën a nekk foofu, te meneebar du métier xale. Dañuy fexe li ñuy liggéey sunum réew, dañ koy fexe di liggéey suñuy loxoy bopp ñun. Waaye xam nga lee am ci Jurbel, xas xas sa der mënu ko weesu, ak xeeb sa der ak tuutal sa bopp mënu ko weesu. Nañu gëm suñu bopp te ñu jóge ci affaire naxaate yi ñuy nax. Lii amul benn sens, amu ko. Maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu bépp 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 der bu ñuul boo xam ne lii naqari na la. Man naqari na man sama bopp man.